Di rafetlu tànk yi nga xam ne def na ko ba ñëw fii ci Touba ngir bis bi nga xam ne ñaari bis yu daje la, muy bisub mbale ak bisub jëmbatum garab. Kon bala maa dugg ci njëriñu garab, ndax du gudd, ndax kàddu yi day gàtt, mooy jotale cantuk sëñ bi ak ngërëmam, ndax xam na responsabilité bi nekk ci sa loxo, mooy responsabilité bu diis, muy yanul Sénégal ñëpp. Ku tiit wala mu jaaxle wala mu am soxla sa xel dem ci yow, loolu responsabilité gënu koo diis. Kon kum nekk ci yow doo tala lekk, doo tala nelaw. Bi nga fi toogee léegi nag yàggagut, ndax ëppagut 4 weer, waaye bi nga toogee rek li nga njëkk a def mooy xam diine ni mel ci lislaam, nga siyaare kilifa diine yi, njëkkee ko ci moom. Loolu nag yëg na ko. Sa yoonu tey wii itam xam na ne Sénégal gépp yaatu na te fu ne mën nga ko faa def, nga tànnaat Touba def ko fi. Loolu jëf ju rëy la joo xam ne tuutiwul ci moom. Kon mi ngi lay sant, di la gërëm, di la ñaanal yan bii nga xam ne ci dogalu suñ borom ko teg ci sa loxo, Yàlla na la ko woyofalal ba fa nga bëgg a yóbbu réew mi, Yàlla dimbale ci kattan ba nga yóbbu ko fa, ndax réew dafa diis. Waaye suñu borom nag wa saadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yuti mulkahu man yasha. Kon ku mu ko jox rek dana la ko téeñal. Kon mi ngi lay ñaanal bu baax, di rafetlu it njëmbatu garab lii, ndax garab dafa am cëslaay lu dëgër ci lislaam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ci lu bari ci njariñul garab. Kon jëmban garab lu am njariñ la ci nit ki bi muy dund, waaye bu faatoo njariñ la ci moom, njariñ la it ci àdduna, ndax xam ngeen ne fii jamono toll bari na lu àdduna si di daje ci réew yi, muy li ñuy tudde taxayurul munaax, te mooy changement climatique bi am fi daa sedd di tàng, fii sedd di tàng di wàññiku, ak ndox mi di gën a wàññiku, wala muy def mbënd mu bari bari. Loolu bokk na ci garab di ko indi. Yoonu murid nag Yàlla def na naka jekk fonk, mi ngi soññu bokki réew mi yëpp, ndax loolu réew mi yëpp ko bokk. Waaye ñim sañe digal muy taalibe Sëriñ Tuubaa yi nag, mi ngi leen di jox ndigal ñu ànd ak ñoom ci xalaat bu rëy bii nga xam ne bu sottee réew mi yëpp ko jëriñoo, ndax garab am na solo. Sëriñ Tuubaa ca njaareem bokk na ci waxtaan yi mujj wax ak xay goo xam ne wax naa ne xay gii maa ko jëmbatoon ci sama loxo te màgg na ba may jëriñoo ker gi. Kon wane na ne yàgg diwma ci àdduna. Ñi ko fi wute ñëpp itam, tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Moustapha mbale mii nga xam ne bokk na ci xalaat yi nga njëkk andi. Moom bi mu nekkee Serigne Touba, màggat gi bu ko masaan woote, li muy njëkk a def mooy woote am mbale, tàmbalee ko ci boppam nag, joxe misaal, mooy comme nii nga def mbale mi, bu ko masaan tibb ci poosam la koy def ngir wan taalibe bi yëpp ni ñu war a def. Cheikh Mouhamadou Fadil bi mu dikkee itam noonu la ko wéyalee. Touba boobu bi mu ko goree ba mu noppee daa santaane ne nañ fi jëmbaatal garab. Ak Cheikh Abdoul Ahad 1976 woote ba mu woote woon gor Touba belal ngir ay tool, ba mu noppee dafa wax ne booba ëppoon na 100 000 garab yoo xam ne desoon na, mu séddale ko réew mi ngir xam ne réew mi ko war a bokk, ndax lam laajoon nit ñi dañu andi lu ko ëpp. Mu ne digle naa nag ne bépp taalibe bu ko man bu ne na fexe ba buntu këram mu jëmbat fa garab. Daan ne nag ñëpp la war, waaye ñun yoonu murid ñoo ci raw, ndax ñun suñu der daa yàqu ci ne ñoo yàq àll bi ndax tool yi ñuy gor. Mu ne kon digalati naa képp koo xam ne gorati nga genn garab nga jëmbat juróomi garab. Kon lu wax jooja daanaka mën naa dellusiwaat ba tey jii. Kon loolu ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa ñëpp, Sëriñ Saaliw dégg ngeen mu wax Xelkom bi mu ko goree dafa santaane waat am jëmbat, ndax loolu mooy aar suuf si, mooy aar environnement bi, mooy aar dundu nit ñi, ndax gaz carbonique bi nga xam ne moom lañ di génne, bu fi garab yi néewtoon doomu aadama yi duñ dund. Kon lu am njëriñ la. Ñi ko fi wutuwaat ñëpp, Cheikh Abdoul Khadir, Ba ci Cheikh Saliou, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ba ci ak Cheikh Sidi Moukhtar. Bi ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëwee itam, ku ne ci lim njëkk a def, digle ne nañ jëmbat garab yi ci dëkk bi, joxoon digal waa daayira Touba ci kanam ci njiital Serigne Abib mi, ñu jëmbat ko fii ci yoonu Mbacké bi. Ba daaw mu joxewaat ndigal ñu jëmbataat ko ci ñaari waay yi nekk ci yoonu Gàbbu bi. Ba nëgëni daaw bi màggal Touba gi jàllee ci weeru gàmmu bi, muy weeru septembre ci fin nawet bi, la ma joxaatoon ndigal ne ma naa jox ndigal Serigne Amdi Serigne Modou Mbend, muy xalifa général de Baye Fall, ñu jëmbataat corniche bi. Te ba mu noppee itam tegoon na ci xalaat ne bu déwénee nañ fexe ba jëmbat 120 mètres bi, ngir xam nañ ne loolu bokk na ci li wàññi tàngoor wi. Moo àndoon koog waa commune Touba Mosquée ci njiitalu Serigne Abdoul Ahad Ka, moo andi garab bi, Baye Fall def ko ni ñu ko defoon. Kon nag bu Yàlla defee nga ñëwaat tey jii, kon fekkoon nga leen ci, waaye lii ab soññ la. Soññ bi nag la ci ëpp solo mooy ñu fexe ba bu liggéey bi àggee ñu topp ko, garab guñ jëmbat mu bañ a dee. Ndax sëñ Blaat ci biir wax ji waxoon na ne garab léppay dee, doomu aadama sax dana am ñoo xam ci seen biirum ndey la ñuy dee, waaye mi ngi digal garab goo xam ne jëmbat nañ ko, bu dee dinañ fexe ba jébbi ba mu jébbiwaat. Kon nag foofu la ñuy jeexale kàddu yi, di sant ñëpp, ku ma fàtte tudd, di la jot la cantu sëñ bi ak ngërëmam, di la xamal ne taalibi Serigne Touba ak Serigne bi seen yitte jëpp mooy Touba, seen yitte jëpp mooy yoonu murit. Xam nañ nag ne bi nga fi toogee ba tey sa yitte jëpp jëme nga ko ci Touba, jëme nga ko ci Sénégal gépp, waaye cër bi nga di séddu Touba Serigne bi xam na ko. Kon loolu cant ak ngërëm ak ñaanal la ndam ci li ci kam li ci sa kanam rek lay def. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.